Mënatuñoo nekk mu ànd ak président Khalifa, ma rafetlu ko, ma ànd ak Ousmane Sonko, xeexal ko nag avant et après 2021 ba ñuy egsi ci tey jii. Yàlla dogal ñu ne Diomaye Diakhar Faye, Yàlla def na ko président de la République. Mosuma cee dañ. Te man nag du ma nit koo xamante ni damay xeex toog ca kër ga naan maa ngi yore kurus gi di la ñaanal. Babacar xam na ci dara. Fu ñu mos a taxawee, bu Bart taxawee, maa ngi ca wetam. Bu ñu leen convoqué, maay jiitu oto bi, ñoom ñu yéeg ci seen oto, man may dox. Ku weddi laajal. Keroog ba ñu leen convoqué, ñu jaar ci biir Médina, ba ñu daw ba làqatu ci benn kër ca gannaaw poste Médina, ñoom ak Malick Gakou, pour sauver seen bakkan. Man doo nga desoon ci mbedd mi di wax ak presse bi. Kon ci gàttal, ñu ngi noddu. Ñun conviction boobu la ñu am te loolu la ñuy saxal. Nit nag da nga ànd ak moom ba dem ba mu egg fa mu jëm, wala ngeen ñàkk a bokk yoon, kii dem nga dem, wala mu egg fa mu jëm nga may. Ah, Yàlla defal na ma sutura de. Sutura si, xam nga lan la, Babacar? 2009 ma accompagner Barthélémy Toye Dias, maire commune Mermoz Sacré-Cœur. Ñuy xëccoo, ma ne ko danañ la jox, danaa la jox maire Mermoz Sacré-Cœur. Ñu gañe ko, demaat deuxième mandat. Kii fekke na ko, ma ne ko danaa la joxaat maire bi ci su ma koy wax nag, Yàlla mooy joxe nguur, waaye sama jàppale dana ci fees. Mu def deux mandats 2014. Yàlla dogal 2014 pare, Barthélemy ne ma damay wuti ji mairie de Dakar. Seneweb mat nañ ma seede. Xaw ma ana ku fi représenté Seneweb. Mat nañ ma seede, nañ delluwaat ca vidéo ya. Dama taxaw ne wax na ma bëgg-bëggam, mate na ko, mën na ko te dana ko def. Dama ko fas yéene jàppale ba dugal ko biir mairie de Dakar, jël fauteuil tegal ko ci digg mairie de Dakar, mu sol ko ak ensemble bu bleu, bu rouge, rouge bordeaux. Man lii laa doxal. Ba mu ko gañee, mu yëkkati ak delloo ma ngor, delloo ma cër, am considération, wuteeg ñeneen, ne ma kaay jël affaire religieuse. May doxal affaire religieuse. 2 at laa ca dem ci Màkka gi, 2 at laa ko yóbbul aj Màkk. Yàlla dogal lii dogal ñëw am, mu dem, man ma dem. Booba ba léegi nag maa ngi doon ñot ñoti di daw. Gis nga li ma defal Ousmane Sonko, dama jàppoon ni réew mee tax muy woote, dëggu moo tax muy woote, ma xar ci sama bakkan. Moom dong moom laa fi tukkil sama baat ca kaw, banque leen seen baaraam. Dem naa fi Mali, dem naa fi Burkina Faso, dem naa fi États-Unis, def fa ay émission. Tunkara ñu ngi may dégg. De passage, maa ngi nuyu Mafal Barbe. Su ma kii woon sax damay indi photo yi. Def fa émission bu rëy ba benn député woote direct. Bëgguma woon a wax sax lii may wax. Député bi ne leen: "Waaw, kii lu tere ñu def ko député? Parce que lii muy wax nekk na lu am njoriñ." Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir seen député, dara la jariñul, mënuñu la wax benn phrase bu ñu fa bind bu jariñ askan wi leen fal. Ma jóge fa dem Turquie, dama voyagé dem Arabie Saoudite, def ay campagne, ànd ceeg sama xarit, sama doom. Maa ngi koy félicité, démb génn na ci presse bi. Man maay baayam, làqatuwuma. Khoureychi Thiam, man la ko baayam dénk, te xam naa ni nangu na ma nekk baayam. Gis nga Khoureychi, làmmiñ rëy rek, mais lim def ci combat bi, nañu wax. Ku dem bay jëndal Ousmane Sonko yére, ku dem ba jël ay nag, juróom-ñaari nag, jënd ko pour sacrifier ngir Ousmane mën a génn ci xat-xat yi mu nekk. Ngóor soosu soloon mayluus bi di daw di dugg Gambie, di daw di dugg Mauritanie, ni ñu koy tuddee ci Mali, yaa ko wax, Ngagne Demba Touré. Gis nga jour bi muy dugg biir Mali, booba man maa ngi dugg biir Mali ngir wut lu sauver Ousmane Sonko. Ku weddi lii ma la wax, doxantul nga ñëw sama kër, ma wan la lu amul seede baaxul. Seede ko ci ñaan, wut ñaan lul ko ba Yàlla dogal li mu dogal, mu génn kaso, mook président Diomaye. Yi xew ci biir yépp nag umpuñu ñun, waaye dama leen di bëgg a waxal ni dootuñu toog di dem ci télé yi, di dem ci rajo yi.
Ak di wax ak di topp di dang-dang te defuñu lu mel nii. Taxawal mouvement boo xamante ni danañu xam ni ñii ñoo jóg pour def lii, te li ñu tax a jóg mooy xeex jàppale Sénégal ba jikko ji fi nekk ci jamono ji de 2021 ba tey, jikko ju salte ji, ñu fexe gome ko, effacé ko, raxas ko ba mu set, tuuri ko, indi fi jikko ju yiwee. Li moo ñu tax a jóg kat. Sénégal depuis 2021 ba léegi, ma bokkoon ci ñoom u ma ñàkk caa bokk, ma impliqué wu u ma ñàkk impliqué wu, gis ko wax ko, ñeme koo wax moo fi nekk. Wala nga gis ko ñàkk ko wax parce que da ngaa ànd ak ñoom, wala nga gis ko ragal ñu ragal nga wax ko pour ñu partager la wala ñu saaga la. Mais waxal li am. Benn kilifa sañatu la génn di wax. Du ma ni ay Cheikh Mahi Niass, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, taxaw na fii ne maa ngi waxati, mais su ma waxee bee boo ngeen saaga ma. Le xalif de Thiénaba tout récemment, Serigne Moustapha Sy, sama Serigne Al Amin, dama daan muñ di muñ lu bari. Keroog bi ñu ko commencé di dépasser, ca laa jóg nag face à face ak ñoom, ne leen face à face bii benn face à face la. Ñiy def lii ak ki leen jiite ak ña ko waral, balaa may am jàmm ñaaray am: Yàlla jël sama bakkan ma dem, wala ñoom Yàlla du leen fi jële de, Yàlla nañu guddi fan, waaye danañu jóge ci bopp réew mi. Te loolu mooy suñu combat, moo ñu indi ba ay xalaat daje, ñu tëral li ñuy tudde benn mouvement, muy mouvement Ànd Sàmm Sénégal, MA2S. Sénégal rok rek, Sénégal dong, Sénégal kot. Ñu koy commencé fii nag ci Dakar. Babacar, xamal ngeen ma Dakar de, nangu nga wala nanguwoo? Xamal nañ ma Dakar, ñoom 19 communes yi xam naa leen. Jamonoy Ablaye Diack, ñoom Pape Bili Pay ak ñeneen ñi nga xamante ni ba ci suñu mbokki guinéen yi, ñu ngi jouer rôle bu rëy ci biir Ndakaaru. 19 communes yi, amul fu ma fi tegul tànk ci jamonoy Khalifa Sall, amul fu ma fi tegul tànk ci jamonoy Barthélemy Toye Dias, dara réeru ma fi. Kon am naa sañ-sañu nekk sénégalais, am naa sañ-sañu nekk citoyen, yore carte d'identité, am adresse, sama casier judiciaire kenn rëddu ca dara, mu ngi leer naññi ni jant bi leere. Kon kay liy doxal réew mi, bu fekkee ni samay loxo weex na, sama doxalin leer, liy doxal réew mi sañ naa ci yëkkati ak dox ci sama tànk ci anam ba may xalaate, ànd koog ka nga xamante ni moom lañ ko yaakaare. Muy li ñu junj léegi, wax ji mu gudd mu gàtt moo ëmb li ñu bind fii ci papier bii nga xamante ni moom lañ leen liiral léegi ci français. Duñ ko def di saaga, duñ ko def di xaste, duñu ko def di xotti xorma kilifa yi, duñ ko def di politique këru diine yi, duñ ko def di toroxal jigéen. Jamais au plus grand jamais. Dañ koy def ngir daje.